Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant suñu Borom tabaraka wa taala, mooy buur bi yow cant ci mboolem mbir yi. Ñuy seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg, jaamu ko di njëriñ, ñàkk jaamu ko di lor, ku dul Yàlla tabaraka wa taala. Di seede ne Muhammad ab jaamam la, ab yonentam. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp ragal Yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb, ci def ay santaaneem, bàyyi ay tereem. Mbokk jullit yi, sunu xutba tey ñoo ngi ko fas yéene def ci ponk wi gën a màgg ci diine, te mooy ponk wéetal Yàlla, jaamu Yàlla, wéetal ko moom dong, nga xam ne mooy àq bi nga xam ne moom la mbooleem jaam yi yoreel seen Borom tabaraka wa taala. Tawxiid nag, buñ koy waxtaanee te mooy wéetal Yàlla, bokkul ak tomb yi nga xam ne dañ koy soxla ci ay jamono, am jamono yoo xam ne duñ ko soxla. Am na tomb yoo xam ne mën nañ koo waxtaanee tey, ñu ne suba amul solo, jarul ñu koy waxtaanee, waaye tawxiid bokku ci. Tawxiid bokkul ci tomb yi nga xam ne dañ naan ñenn nit ñi ñoo ko soxla, xale moo ko soxla, wala mag moo ko soxla, wala ay jigéen ñoo ko soxla, wala ñi ci société bi ñoo ko soxla. Déedéet, tawxiid dafa nekk tomb boo xam ne mooy cosaanu diine, nga xam ne mboolem képp koo xam ne ab jullit la, la war a jiitu sa yitte mooy nga xool sa tawxiid, defar ko, ndax sa texe àdduna ak àllaaxira ci wéetal Yàlla, jaamu ko moom dong ci la nekk. Tomb boobu di tawxiid, mbokk jullit yi, mooy lan? Lan mooy tawxiid? Mooy ñu sellal ak njaamu, lépp lu ñuy def tuddee ko ak jaamu, ñu def ko ngir Yàlla rek. Loolu nag mooy jullit bi dafay gëm, dal di xam xam bu wér ne melokaanu ak njaamu kenn rek moo ko melloo, mooy Yàlla, ndax mooy ki bind, mooy ki sàkk mbindeef yi, mooy ki leen jox bakkan ñuy dund, wërsëg wi ñuy dund moo ko joxe, waaye lépp lu am ci kaw suuf Yàlla boobu moo ko doxal. Pas-pas boobu jullit bi bu ko amee ci biir xolam, lan la koy jural? Mooy Yàlla googu dootu ko bokkaale ak kenn. Lépp lu muy def ñu koy tuddee ak njaamu, Yàlla googu rek la koy defal. Loolu mooy maanaa laa ilaha illa Allah, te mooy jullit bi fas ci xolam gëm ne amul kenn ku yeyoo jaamu ci dëgg, jaamu ko di njëriñ, ñàkk jaamu ko di lor, pour Yàlla tabaraka wa taala. Bokk jullit yi, buñ doon xool ci Alquran wala ci xadiis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir xam solo tawxiid, solo wéetal Yàlla, dañuy fekk Alquran bu fees ca dell, waaye tamit xadiis yi ñëw fees dell di leeral njëriñu wéetal Yàlla, njëriñu jaamu Yàlla, sellal ak jaamu. Borom bi tabaraka wa taala leeral na ci Alquran ne li tax mu bind jinne ak nit, sàkk leen, andi leen ci kaw suuf, mooy ñu jaamu ko. Abdullah ibn Abbas nee na saa yu suñ Borom tuddee ak jaamu ci Alquran, lam ca namm mooy jaamu duñ tabax ci kaw wéetal Yàlla, ndax am na ñuy jaamu Yàlla waaye dañ koy bokkaale ak leneen. Loolu taxul Yàlla di wax. La tax suñ Borom bind doomu aadama yi mooy ñu jaamu ko moom dong, bañ ko bokkaale kenn, sellal jaamu. Suñ Borom ne: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Kon jubluwaay ak li tax doomu aadama ñëw ci kaw suuf mooy jaamu Yàlla, waaye jaamu googu na nekk lu sell ñeel Borom bi tabaraka wa taala. Wéetal Yàlla, jaamu ko moom dong, mbokk yi, mooy àq bi jaam yépp yoreel seen Borom. Xadis boo xam ne Muaz ibni Jabal radiallahu anhu moo ko nettali, mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ma togg ci kaw mbaam. Yonent bi war ci mbaam bi, daal di teg Muaz ibni Jabal ci ginnaawam, ñuy dem. Mu ne ko: yow Muaz, ndax xam nga àq bi Yàlla yoreel jaam yépp ak àq bi jaam yi yoreel seen Borom? Muaz ibni Jabal ne ko: Yàlla ak Yonent bi ñoo xam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: àq bi jaam yi yoreel seen Borom, nga xam ne jaam yépp ñoo ko wareel seen Borom, mooy ñu jaamu ko te duñ ko bokkaale kenn, duñ ko bokkaale kenn. Waaye àq bi Yàlla yoreel jaam yi, nga xam ne moo ko warlul boppam moom Yàlla subhaanahu wa taala ci mbaaxam, mooy képp ku ko bokkaalewul, Yàlla warlu na ko moom dugal la àjjana. Àq bi ñu yoreel Yàlla ñun ñëpp mooy ñu jaamu ko, duñ ko bokkaale dara. Waaye suñ Borom warlul na, garanti na ne képp ku ko bokkaalewul sa kër mooy àjjana. Loolu day wane ne tawxiid, mbokk yi, mooy li jiitu lu jullit bi war a xam, lu jullit bi war a yittewoo. Loolu bokk na ci lu ñu koy won mooy mboolem sharia li ñu ci Yàlla subhaanahu wa taala sant ci ay jaamu Yàlla ak i jëf, Fañ koy tabax mooy ci wéetal Yàlla. Jaamu Yàlla buñ mën a def, buñ jiitalul wéetal Yàlla, sellal ca Yàlla, bañ ko bokkaaleeg lenn, luñ mën a def ci kaw neen lay doon. Suñu Borom tabaraka wa taala nee na di digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di digal xeetam ne faabudillaha muxlisan lahu diin. Nee na ko na nga jaamu Yàlla, waaye nag muxlisan, na nga sellal jaamu bi ngir Yàlla rek, bul ca bokkaale kenn. Ndax alaa lillahi diinul xaalis. Yàlla diina ju sell rek la bëgg, diina ju sell rek lay nangu. Lépp loo def bokkaale ko keneen, Yàlla mu ne man doyal naa, boole naa nag ka nga xam ne moom moo bokkaale mu fay la, te kooku du la fay dara. Kon Yàlla la mu bëgg, la muy nangu mooy diine joo xam ne moom dong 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 lañ koy jaamu, wéetal ko ci. Ala lillahi diinul xaalis. Moo taxaat mu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir wane tawxiid solo bi mu am, mu ne ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Wax yu woon naa ci xeet ya la jiitu woon, mboolem yonent bu ñëw wax yu naa ko, wax yu la yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne boo bokkaalee lépp loo jëfoon mu mag. Yàlla wax ja yonent bi la ko adressé direct, ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax yu naa la yow nii, wax yu mboolem yonent yu la jiitu seen daraja yu kawe yooyu yëpp, bu ngeen bokkaale woon maqaama bi ngeen am yëpp, man Yàlla mu mag. Bu fekkee ne Yàlla yonent yi alayhimu salaatu wasalaam lay waxal, te ñoom duñ bokkaale, ñoom duñ bokkaale mukk, rawatina ñun. Bu fekkee Yàlla yonent yi lay waxal ne bu ngeen bokkaalee lépp lu ngeen defoon ma màbb ko, rawatina keneen ku dul yonent. Mbokk yi, tawxiid ngir ñu xam ak soloom, dañuy gis ne Yàlla tabaraka wa taala li gën a màgg ci diine moom mooy ñu wéetal Yàlla, moom la Yàlla digle. Borom bi tabaraka wa taala ne ñu wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyah. Suñu borom nee na dogal naa, digle naa, dénkaane naa ne waru leen jaamu kenn, bu leen jaamu kenn ku dul man Yàlla. Mu waxaat ñu ne wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaale dara. Bi nga xamee ne tawxiid, mbokk jullit yi, mooy cosaanu mboolem jëf yi. Jëf goo jëf te tabaxoo ko ci kaw wéetal Yàlla, jëf jooju day mag. Waaye bi nga xamee ne it tawxiid mooy li gën a rëy ci lu Yàlla digle ci diine, looloo taxoon yonent yi alayhimu salaatu wassalaam bi leen Yàlla yónnee ci seeni nit, lañ njëkk a woo seen nit mooy wéetal Yàlla. Yonent bu Yàlla mës a yónni, la muy njëkk a woo nit ña mooy ne diine ji Yàlla yónni ma, la ca jiitu mooy sellal diine, sellal diine ji, bu leen ci bokkaale kenn. Nee na wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Yàlla mu ne yebaluma benn yonent jiitu la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yow Muhammad, lu dul ne wax yu naa ca yonent yooyu ne leen laa ilaha illa ana, amul kenn ko yeyoo jaamu ci dëgg pour man Yàlla. Mu waxaat ne wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taaxut. Yàlla ne yebal naa ci bépp xeet yonent, waaye yonent bi ba mu ñëwee la muy njëkk a woo nit ña mooy an eey ubudu llaha, jaamu leen Yàlla, na ngeen jaamu Yàlla, wajtanibu taaxut, lépp luy xërëm, lépp lu ñuy bokkaaleeg Yàlla na ngeen ko teg fële, te ngeen xam ne Yàlla du nangu diine boo xam ne day am bokkaale. Looloo tax dañuy gis ci Alquran saa yu Yàlla di nettali yonent yi woote gañ doon woo seen nit ñi, di leen dugal ci lislaam, di leen woo ci wéetal Yàlla, ci jaamu Yàlla, lañ leen di njëkk a wax mooy ubudullaha ma lakum min ilahin ghayruh. Mboolem yonent yi wax nañ ko seen nit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom it, bi nga xamee ne tawxiid mooy cosaanu jëf yépp, bu baaxee lépp baax, bu tawxiid amul lépp yàqu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk na biir Màkka 13 at. 13 at. Lan naroon woowaa Makka mooy laa ilaha illa Allah, jaamu leen Yàlla, ngeen sellal jaamu ga, wéetal ko ci jaamu, bañ ko bokkaale dara. 13 at Yàlla farataalul aj Makka, Yàlla farataalul joxe azaka, Yàlla farataalul woor weeri koor. Loolu yépp Yàlla mu ngi ko farataalee fan? Ca Madina. Ndax lan? Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk biir Makka ngir defar pas-pas yi. Ndax pas-pas bi bu baaxul, boo wooree Yàlla du ko nangu, boo jullee Yàlla du ko nangu, boo ajee Makka Yàlla du ko nangu. Looloo tax 13 at Yàlla farataalul aj, farataalul koor, farataalul joxe asaka. Ndax lan moo jiitu? Mooy defar pas-pas bi. Loolu la borom Axdari yi, Laxdari yi di wax, téere bu ndaw boobu ñuy jàng, muy wax naan awwalu ma yajibu ala mukallafi tasxiixu imaanihi. Nee na li njëkk a war ci mukallaf du julli de, du woor de, du jox asaka de, mooy sa pas-pas wér. Mooy laa ilaha illa Allah bi ngay wax ci sa làmmiñ mu wér ci sa biir xol, nga xam ne Yàlla rek mooy ki yeyoo ñu jaamu.
Amul kenn ci mbindeef yi ku yore benn melokaan bu tax ñu koy jagleel benn xeetu jaam. Loolu bu wérul ci biir xolu jaam bi, lépp lu mu jëf day màbb. Loolu mooy li jiitu ci diine, mbokk jullit yi. Loolu taxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bi nga xamee ne mu ngi yebal saxaaba yi, ku mel ni Muaz ibn Jabal, mu yebal ko Yaman, ne ko boo demee na nga woote ci diine ji. Lan la ko wax? Dafa ne ko: innaka ta'ti qawman min ahlil kitab. Yow de Muaz, boo demee ña ngay fekki ay ahlu kitaab lañ, ay yahud lañ ak i nasaraan. Waaye na nga lañ leen di njëkk a woo, bu leen woo ci ñu julli, bu leen woo ñu joxe azaka, bu leen woo ci lenn lu dul shahadati an la ilaha illa Allah. Na nga leen njëkk a woo ci ñi seede ne Yàlla rek mooy ki yeyoo jaamu. Ci beneen riwaaya mu ne ila an yuwaxidu llah, na nga leen woo ci ñu kennal Yàlla, wéetal ko ci njaamu moom dong. Gannaaw ba nag mu ne ko bu fekkee ne wuy si nañ la ci loolu ba nangu wéetal Yàlla, jaamu ko moom dong, na nga leen xamal ne Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli, ñu koy julli. Na nga leen xamal ne Yàlla farataal na ci seen alal azaka. Kon nga xam ne jaamu Yàlla yépp dafay bànqaasu ci kaw tabax, dañ koy tabax ci kaw wéetal Yàlla. Loo mën a def ci ay jaamu Yàlla, boo ko tabaxul ci wéetal Yàlla, mbokk jullit yi, neen lay doon. Wéetal Yàlla googu ñu bëgg a waxtaanee, ñuy waxtaanee nii, dafa tabaxu ci ñaari ponk. Ponk bi ci jiitu mooy dàq. Da ngay dàq ne ak njaamu kenn yeyoo ko ku dul Yàlla. Kenn da ngay dàq. Bu fekkoon da ngaa yor benn saaku, saaku boo xam ne ngooñ la def, nga bëgg cee duy ceeb, da ngay vider saaku ba mu set wecc, nga soog a mën a sol ceeb. Loolu mooy laa ilaha illa Allah. Mooy da ngay dàq ne amul kenn ku yeyoo jaamu, amul kenn, du mbindeef, du nit, du jinne, du doomu aadama, amul kenn ku yeyoo jaamu illa Allah, ba mu des Yàlla rek. Yàlla nga saxal Yàlla. Loolu mooy laa ilaha illa Allah. Saxal, da ngay dàq ba noppi daal di saxal. Loolu boo ko xoolee ci Alquran, da ngay fekk aay yu bari di ko feddali. Suñ Borom nee na: fa man yakfur bi taaxut, képp ku weddi xërëm, lépp lu ñuy jaamu lu dul Yàlla, da nga koy weddi ba noppi. Wa yu'min billah, nga daal di gëm Yàlla. Kon munoo gëm leneen di ko bokkaale ak Yàlla, Yàlla du nangu loolu. Foog nga weddi soog a gëm. Waaw, Yàlla bëggul kenn ku ko bokkaale. Fa man yakfur bi taaxut wa yu'min billah, Yàlla mu ne kooku faqad istamsaka bil urwati wusqa, kooku moo jàpp ci buum bi dëgër bi, kooku mooy jàpp ci buum bi nga xam ne moo koy yóbbu ci ngërmande Borom. Yonent Yàlla Ibrahim nga xam ne mooy njiitu muwaxiduuna yi, suñu Borom tabaraka wa taala wax yonent bi ne ko: wattabi millata Ibrahim xanifa, toppal diine yonent Yàlla Ibrahim, ndax moom ku doon wéetal Yàlla. Yonent Yàlla Ibrahim mu ñuy jàngal wéetal Yàlla: innani baraun mimma taabudun. Yonent Yàlla Ibrahim bi mu fekkee ay nitam di bokkaale, daf leen ne li ngeen di bokkaale Yàlla nii, man dama cee set wecc, Yàlla du ma ko utal morom. Innani baraun, ku set wecc laa, ku dëñ laa, mimma taabuduun, ci li ngeen di jaamu, illa alladi fatarani, ba mu des ki ma sàkk, ki ma bind. Ki ma bind rek mooy ki yow jaam. Bokk jullit yi, Alquran dañ fay fekk suñ Borom yitte woo lool di leeral ne moom dong mooy ki yow jaam, ndax mooy ki bind, mooy ki sàkk, mooy ki joxe wërsëg, mooy ki wàcce taw, mooy ki saxal gàncax gi. Lépp lu am ci kaw suuf, Yàlla kenn ki moo koy def. Kon nan lañ ko mën a utalee beneen morom di ko bokkaale? Suñ Borom weddi na ko ci Alquran ne: yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla mu ne yéen nit ñi, jaamu leen Yàlla bi nga xam ne moo leen bind, bind seen baay yi leen jiitu woon. Kon kan mooy ki yeeyoo jaamu? Mooy ki la bind, bind mboolem mbindeef yu la mës a jiitu. Walladina min qablikum laallakum tattaqun. Bu ngeen jaamoo Yàlla mi leen bind, sàkk ña leen jiitu, Yàlla mu ne bu ngeen ko defee di ngeen ragal Yàlla. Yàlla moom mooy kan? Mu ne alladi jaala lakum al arda firasha. Yàlla mi yeeyoo jaamu mooy Yàlla mi lal suuf si. Kenn lalu fi suuf si. Koo jàpp ne am na lenn lu mu yeyoo jaamu, nga jox ko jaamu, di ko toroxlul wala nga di ko màggal wala nga di ko jox benn xeetu njaamu, dafa ñëw fekk suuf ñu tàllal te dafa ko fi bàyyiwaat. Yàlla mooy ki tàllal suuf si te moom mooy koy lemaat. Alladi jaala lakum al arda firasha, Yàlla mooy ki leen lalal suuf si. Wa samaa binaa, mooy ki leen defal asamaan bi mu nekk ab xëdd tiim leen. Wa anzala min as-samaai maa, ndox mi wàcc di taw bi di wàcc ci kaw asamaan, Yàlla mu ne man ndox maa ko wàcc. Bu taw arrêté woon, duñ sukkandiku, duñ ñaan kenn ku dul Yàlla tabaaraka wa taala, ndax xam nañ ne Yàlla mi sàkk doomu aadama yi moom dong moom mën a wàcc taw.
Wa anzala min alsamaai maan fa axraja bihi min althamarati risqan lakum. Yàlla mu ne taw boobu man maa leen ci génneel gàncax, ngeen bay, gàncax gi sax daal di naat. Yàlla mu ne loolu man dong maa am ci am kàttan def. Kon man Yàlla mi leen defal loolu, fala tajaalu lillahi andaadan, bu leen utal Yàlla morom. Ndax koo jàpp ne moromu Yàlla la ba nga koy defal benn xeetu jaamu Yàlla, lii Yàlla tudd yëpp du ko def. Bindul asamaan, bindul suuf, wàccewul taw, saxul gàncax. Yàlla mu ne man mi nga xam ne maay def loolu, wéetal leen ma ci jaamu man dong. Fala tajaalu lillahi andaadan. Bokk na it ci maani tawxid, wéetal Yàlla dëgg-dëgg, bokk na ci mooy jullit bi gëm ne njariñ ak lor ci loxo Yàlla nekk. Waroo fas ci sa biir xol bi am na kenn ku la mën a lor ci kaw suuf ku dul Yàlla. Lenn loo mën a lor ci lu ci ndigalu Yàlla amut. Jullit bi lu lay fas. Fasit ne amul genn njariñ bu mën a jot ci kaw suuf lu dul ne Yàlla moo ko jox. Borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ak yonent bi ne ko: qul afaraaytum ma tad'uuna min dunillah. Waxal yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñii nga xam ne ñu ngi jaamu leneen lu dul Yàlla, nee leen li ngeen di jaamu lu dul Yàlla, in araadani Allahu bi durrin hal hunna kaashifaatu durri. Yàlla bu namoon ci man ak lor, ndax ñoom mën nañoo teggi lor bi? Ku feebar, kan moo la mën a wéral? Ku ñàkk, kan moo la mën a jox? Yàlla rek la. Feebar yi, tiis yi, jafe-jafe àdduna gi, Yàlla rek moo ko mën a teggil jàmm. Kenn mënu ko teggil nit. Aw araadani bi rahma, Yàlla bu namoon ci man yërmande, xéewal, wërsëg, kan moo ma ko mën a jox? Hal hunna mumsikaatu rahma, ndax mën nañoo téye wërsëgu Yàlla? Déedéet. Qul xasbiya Allah. Kon Yàlla ne yonent bi alayhi salaam, waxal ne Yàlla doy na ma, maa ngi wakkirlu ci Yàlla. Alayhi yatawakkalu mutawakkiluun. Ñiy wakkirlu nañ wakkirlu ci Yàlla, sukkandiku ci Yàlla, xam ne Yàlla rek mooy ki yow jaamu, moom dong mooy ki yooye wéetal. Mbokk jullit yi, lii bu saxee ci xolu jullit bi, te mooy mu xam ne Yàlla lépp lu fi am moo ko sàkk, njëriñ ak lor ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla mooy kiy wàcce taw, mooy kiy saxal gàncax gi. Yàlla mooy kiy dawal ngelaw li, mooy ki fi saxal garab yi, mooy ki sàkk géej gi, mooy ki sàkk jéeri ji. Képp ku fas loolu ci sa xol, dootoo jël benn mbindeef di ko jox benn xeetu jaamu Yàlla. Ndax Yàlla mu ne bu may bind asamaan di bind suuf, amul kenn ku ma dimbali, amul kenn ku ma dimbali, amul kenn ku ma associé ngir bind ko, amul kenn koo xam ne dimbale na ma, amul kenn koo xam ne jàpp na ca. Man Yàlla dong maa sàkk, man Yàlla dong maa bind, kon man Yàlla dong maa yeeyoo jaamu. Mbooye mbokk jullit yi, loolu mooy wéetal Yàlla, loolu mooy kennal Yàlla tabaraka wa taala, te mooy diine ji nga xam ne mooy moom la Yàlla tabaraka wa taala gërëm. Loolu nag bu nekkee ci biir xolu jullit bi, daf koy jural ay njariñ fii ci àdduna, jural ko njariñ ci àllaaxira. Bokk na ci njariñu wéetal Yàlla mooy képp koo xam ne day wéetal Yàlla, am pas-pas boobu, daf koy jural dal. Bu nit ñi tiitee du tiit, ndax xam na ne ku yor mbir mi yëpp Yàlla la. Bu nit ñi di fërfëri ci àdduna ngir njàq, du jàq, ndax moom xam na ne ki téye lépp Yàlla. Waaye tamit da koy jox alhidaaya, mooy njub ci siraatul mustaqim. Suñu Borom tabaraka wa taala nee na: alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Ñi gëm Yàlla te jaxasewuñ seen gëm Yàlla ga ak bokkaale, Yàlla mu ne ñooñu maa leen di garanti ci kaw suuf ñu nekk ci dal. Te ni ngay nekkee ci dal ngir wéetal Yàlla boobu, boo duggee ci sa biir bàmmeel noonu ngay dalee. Malaayika yi ñoo lay dalal. Alladina qaalu rabbuna Allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu. Ca yowmal qiyaam, Yàlla mu ne laa yaxzunuhum alfazau al akbar. Yowmal qiyaam buñ dekkee, ku nekkay tiit ba mu des ku wéetaloon Yàlla. Ku wéetaloon Yàlla, suñu Borom nee na bés boobu njàqare bés ba doo ko tiit. Kon tawxiid mooy tax nit ki am jàmm, am dal ci kaw suuf, am dal ci biir bàmmeelam, waaye am dal ca yowmal qiyaam. Bokk jullit yi, wéetal Yàlla dafay libéré doomu aadama, da koy tinki ci mbuum jaamu leneen lu dul Yàlla. Keneen koy toroxlul pour Yàlla yooyu, da ngaa war a tinkeeku ci toroxlu, da ngaa war a tinkeeku ci jaamu ko. Waaye tamit wéetal Yàlla dafay libéré xelu doomu aadama ba du gëm ay xuraafaat. Gis nga bokkaale gi tasaaroo, njabar gi tasaaroo, loo am dem ci njabarkat yi, bu xaabakat yi, ñu xoolal la lii ak lii la. Lan moo ko andi? Mooy ñàkk am tawxiid. Te loola ñu lay wax yépp ay neen la, ay neen la, ndax du wéetal Yàlla. Suñ Borom tabaaraka wa taala da ko wétti. Kon tawxiid dafay jox sa xel ak dal ba doo gëm loo xam ne Alquran da koy wétti, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo wétti. Waaye tawxiid dafay jox sa xel ak sa xol ak dal ba da ngay xam ne Yàlla rek mooy ki yow jaamu, doo am lenn lu la jaaxal ci kaw suuf.
Bokk jullit yi, suñu Borom dig nañu ci tawxiid ne bu ñu wéetalee Yàlla, koom-koomu kaw suuf si, ñi wéetal Yàlla, jullit yi gëm Yàlla wéetal ko, ñoom ñoo koy yore. Kenn du leen dominer ci kaw suuf, kenn du leen ëpp doole ci kaw suuf. Waaye nag boo xoolee jullit yi tey seen situation te Yàlla digee loolu, da ngay xam ne Yàlla lam digee dana ko def. Te mooy jullit yi ñooy not, jullit yi ñooy féetee kaw. Waaye kañ? Ci charte bu fekkee def nañ la leen Yàlla wax. Suñ Borom tabaraka wa taala ne: wa'ada Allahu alladina amanu wa amilu salihati la yastaxlifannahum fil ard. Suñ Borom ne danaa leen kuutal ci kaw suuf, ngeen yore kaw suuf di ko doxal, ngeen ëpp fi doole, ëpp fi pouvoir yéen ñi gëm Yàlla. Kama staxlafa alladina min qablihim, comme ñi leen jiitu woon nañ amee woon pouvoir ci kaw suuf. Danaa leen jàppandi ci kaw suuf ba seen diine dëgër, ba lépp lu ngeen bëgg amal ci seen diine ngeen mën koo amal. Suñ Borom ne njàqare kaw suuf du ngeen ko am, waaye charte ba mooy yaabuduuna nii laa yushrikuuna bi shay'a. Yàlla mu ne loola nag da ngeen may jaamu te du ngeen ko bokkaale dara. Kon bés bu ñu wéetaloon Yàlla, jaamu ko moom dong, wéetal ko, duñ amati tiitaange ci kaw suuf, duñ amati njàqare ci kaw suuf, kenn duñu not ci kaw suuf. Lu ñu noon yi not tey, li ñu ko waral moom mooy suñu wéetal Yàlla, suñu tawxiid moom moo des ak suñu diggante ak suñu Borom tabaraka wa taala. Mbokk jullit yi, wéetal Yàlla tabaraka wa taala day waral Yàlla far say bàkkaar. Ku wéetal Yàlla, jaamu ko, bokkaale woo dara, suñu Borom nee na boo dajeeg man ma jéggal la sa mbooleem bàkkaar. Loolu tawxiid moo ko am. Wéetal Yàlla mooy pas-pas boo xam ne ku ko dund, boo ca deeyee, bàkkaar boo mën a dajeeg suñu Borom, suñu Borom mu ne bokkaale woo mag dara, ma jéggal la sa mbooleem bàkkaar. Xadis la boo xam ne Imaamu Tirmisi moo ko nettali, Albani si wéral ko. Mu ne: yabna Aadam, law ataytani bi quraabil ardi xataaya. Yow doomu Aadama, boo ñëwoon nga indi lu fees kaw suuf ay bakkaar, summa laqitani, nga dajeeg man, laa tushriku bi shay'a, nga dajeeg man waaye bokkaale woo man dara, Yàlla mu ne ma dajeeg yow lu fees kaw suuf ak njëggal, lu fees kaw suuf ak njëggal. Maanaam bàkkaar boo mën a andi bu bokkaale, suñu Borom nee na boo wéetalee Yàlla, boo dajeeg mu jéggal. Ndax wéetal Yàlla googu mooy tiyaaba goo xam ne Yàlla dajay far mboolem bàkkaar. Kon nan góorgóorlu ci wéetal Yàlla. Waaye suñu Borom nee na képp ku dajeeg man, bokkaale woo man dara, wéetal nga ma ba dee ca, suñu Borom nee na ma dugal la aljana, musal la ci sawara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: man laqiya Allah laa yushrik bihi shay'an daxala aljanna. Képp ku dajeeg Yàlla bokkaale woo moom dara, nga dugg aljana. Wa man laqiya Allaha yushrik bihi shay'an daxala annaar. Képp ku dajeeg Yàlla fekk yaa ngi koy bokkaale dara, lu mu mën a doon, Yàlla mën na dugal la sawara. Kon lan mooy muccuwaay bi? Mooy ñu góorgóorlu xam tawxiid, xam lan mooy wéetal Yàlla, xam lan mooy yàq suñ tawxiid ci ay xeetu bokkaale ñu daw. Bokk jullit yi, ku garanti loolu, góorgóorlu ci tawxiid, góorgóorlu ci wéetal Yàlla, mboolem njëriñu àdduna da nga ko am, mboolem njëriñu àllaaxira da nga ko am. Yàlla Yàlla boole defal loolu. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والفوز بالجنة والنجاة من النار. نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.